Boss Média, ay média bi gën ci média yi, loolu mooy Boss Média. Ay Boss Média, yéen a ngi boose boose bi war. Ay Boss Média, média bi gën ci média yi.
Cadre yi ci Ndukumaan, Boss Média bu ñëpp dundoon xam ngeen dina neex. Ay Ndukumaan man de jooy naay, ay Ndukumaan Njaay xam nga dafa weet Boss Média.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur et internautes yu Boss Média yu ñuy suivre d'ici ou ailleurs, nuyu nañ leen bu baax, joxati leen rek seen wàccuwaay, di ñëw rek ci seen émission les 20 minutes de Zeyfa. Duma ci weet benn yoon, maa ngi ciy feggoog Zey. Zey, nuyu naa la, ma bàyyi nga nuyoog suñu mbokk téléspectateur Boss Média yu ñuy seetaan.
Fa maa ngi lay fay, di kontaan lool ci feggoo gi ma feggoog yow. Di nuyu aussi mbokk téléspectateur ak téléspectatrice su Boss Média, mbokk internautes yëpp, di leen wax nañu wéy rek di laal ci cloche bi te di abonné pour lépp lu ñu dugal rek ñu mën koo gis. Nuyu naa la bu baax te di la laaj nag tey lan lañ teg ci table bi.
Ah, teg nañ fi lu am jom, teg nañ fi lu diis lu rëy. Laaj ma mooy lan? Mooy polygamie.
Ah, laal nga lu rëy. Polygamie nag man moom laa tuddee bête noire jigéen ñi, ndax boo nee polygamie rek jigéen bu ne ku amul woon tension sax da ngay mujjee tension. Waa tey kon li ñuy waxtaanee am na solo. Waa faa tey polygamie bi yow loo ci xam, loo ci wax, loo ñu mën a wax rek ci polygamie?
Dama ne polygamie de nañ ko jàppee comme suñu yaay yi nuñ ko jàppee woon rek, kon buñ ko defee dinañ ci daal di génn. Waaye mënuñu ne dañoo sëyal musulman nga xamante ne Yàlla dafa ne am ngeen droit am benn ba ñaar ba ñett ba ñeent. Kon donc ñun jigéen ñi ku ci dugg sa néegu sëy, sa jëkkër am benn jabar tamit war nga sóor ne ëllëg ak si biir beneen mën naa ñëw, ñaareel mën naa ñëw, ñetteel mën naa ñëw. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne psychologiquement war nañ ko def ci suñu bopp avant ñuy dugg ci néegu sëy. Buñ ci duggee ñu préparé wu ci.
Dama lay këf foofu ndax polygamie bu dee sa jëkkër jullit la comme ni nga ko waxee rek war nga koo xaar. Te xaar ko nag ak préparé wu à ça dana waral buñ la ne takkal nañ la wujju rek doo fi crise.
Billaay.
Te li may wax rek, góor ñee gën a féroce gaynde ca parc Hann. Ku fi crise ba dem parc Hann, ku fi crise ba dem Fann fee duñ la fa fekk kilo banaana.
Maa la wax lii.
Donc na góor ñi na jigéen ñi jàpp ne ay jëkkër jullit la ñu am, te seen jëkkër yi am nañ droit takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent.
Vraiment.
Su ñu amee kenn ci sëy neex na ñu continuer noonu, mais su keneen ñëwee tamit nañ ko jéem a surmonter rek. Parce que wujju moom neexul, neexul ci kenn, ndax boo koy wax sax sa ñaari tuñ yi duñu laalante. Ndax yow fi nga toog nii rek daa mel ni yaa ngi vibré, ah, ndax li ma wax polygamie rek yaa ngi commencé yëngu. Donc polygamie daal neexul, neexul daal fenn fa.
Waaw, polygamie neexul fenn comme ni nga ko waxee Zey, waaye buñ ko neexalee rek mu daal di neex, ndaxte dafa nekk loo xamante ne lu mënta ñàkk moom danga koy sóor allah kulli haal faw mu am. Kon donc loo xamante ne da war nañ koo xaar ba bu ñëwee du ñu blessé. Dama jàpp ne wujju moom jarul mu lay blessé. Koo xamante ne Zey joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, sololoo ko, entreteniroo ko, sa yoon new si moom, yow seqal ak moom jàmm. Kon man loolu yaakaaruma ne am na benn problème ñu lay ne takkal nañ la wujju ngay tëb di dal di rëppi rëppi ba indi sa bopp problème, nga indi sa bopp tension. Ah, am na lu ko jar, am na lu ko Zey. Waa Zey, nga yaakaar ne tamit loolu yëpp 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 est-ce que tamit du fotu góor ñi ak takkin ba? Yaakaar naa buñ takkee rek takku normal rek, yëgal jëkk léegi, yëgal la ko ca bañ la ko war a yëgalee, mettre la, préparer la, ne la carrément man kat baa ngi labat wala nangam ak nangam. Est-ce que loolu nga yaakaar woon ne góor ñi buñ ko doon def dinañ indi problème seen jabar, wala dinañ takk jabar muy am crise foofu noonu, muy tëb di dal def ay folie du n'importe quoi? Est-ce que loolu dina doon am?
Dama lay këf foofu. Xam nga góor ñi nag bu ñuy takk ji duñu mën a wax ne ñoo ngi dem takki, ndax am na ci xeeti jeeg yoo xam ne boo leen nee maa ngi dem takki mooy takk ba dootul am.
Dañuy geetaru.
Waa gaaw nañ fëkk seen kii, fëkk seen poset, yulli or ya dem seeti maama nii. Takk ba du am. Moo tax góor ñi nag bu ñuy takk du ñu yëglu. Mais bu ñu takkee ba pare nag nañu am courage bàyyi imam yi ñuy jiital di leen saraxe, di leen yónni. Nañu demal seen bopp, jàkkaarloog sa soxna ne ko ah man kat am na diw bu ma doon bëgg, ba demoon naa fa waxtaan yi ba ñu may ma. Loolu nag metti la torop, dana metti ci ku jigéen ki, waaye nag Sénégal xam nañ ne ku fi tàggoo takki nag ña fi ko tàggoo woon daaw ba tey takkaguñu.
Ah waaw.
Ku fi tàggoo takk doo takk.
Loolu moom góor ñaa ngi koy ngun ngune ne na ko ñu tàggoo takk doo takk, moo tax dañuy takk ba pare doog a yëgale.
Doog a yëgle, waaw, waaye boo yëgle si takk naa kii nag na am loo làmboo, na nga làmboo wax ju neex, waaye takk naa je m'en fous maa tey. Loolu nag yëngal na kër. Te dama naan jigéen ñi ragaluñu wujju, mais ak wujjit lu muy indi la ñu ragal. Ndax est-ce que faa xam nga ne Sénégal buñ la nee takkal nañ wujju, li ngay njëkk a tiit mooy dem naa dootuma fi toog, ndax jeeg juy ñëw day bëgg bale la.
Te dama naan jéeg warul ragal moromu jéegam di ko ñëw fekk si, ndaxte jéeg warul sóoraale ne sama moromu jéeg mën na ma fee yëkkati. Jéeg warul nekk xob, daa war a nekk guy. Boo sëy see doon aawo, nekkal guy, nekk ndeyu jëkkër, nekk lépp.
Waaw, bu la ñëw rek daal di lay fëkk.
Lu ñëw du la mën a faxas, lu dem bàyyi la fi te lu ñëw fekk la fi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jéeg noonu la war a toogee. Waaye nag est-ce que xam nga ne dafa am aawo yoo xamante ne nag nañu wax ci ñoom.
Ah.
Ay aawo lekkatu janax lañ de.
Ah, lan mooy aawa lekkatu janax?
Yii xam nga janax nag mooy ñëw fekk sa papier sa 10 000 mu tegu, mu ne mu coppati zéro ba, dootoo ko mën a utiliser.
Waaw, mu coppati sero ba.
Am na aawo yoo xam ne tam noonu la ñuy def, dañuy def ci suuf kenn du ko yëg.
Billaay.
Waa na aawo yi delloo si xel yi, xam ne ñiy sëy si tam ay jigéen lañ te sëy dafa war.
Ah, loolu nag baaxul. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Donc ñaareel yi aussi bu ñuy ñëw ñu indi njort bu rafet, waaye buñ la nee da ngay sëy ñaareel nga rek, sa yaaya lay njëkk ne fàggul, nañu dem ñu def seen jànjoor fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu indi ko, xiiw fii boole fii, lu ne ñu def ko, te loolu vraiment rafetul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Na wujje yi di gën a rafet, nañu gën a dalal xel yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jëkkër yi aussi am nañ ci part de responsable comme ni nga ko waxee.
Waaw Zey, jëkkër yi am nañ ci part de responsabilité boo xamante ne tooy na ni innama tey boo ko doon xayma maanaam sut na Dakar. Ndax xam nga lan moo tax man la sut na Dakar? Dañuy takk jigéen indi ko ci biir kër gi di la neng nengal naan la moo man de ñaareel moom boo waxee ñaareel sax ñu ne dangaa ragal, man xam nga ne waaju ma takk ñaareel yow rek laa gis. Fekk na ña ngay rumbanaat ci suuf loo xamante ne ñu lay tëggal baara mbay joo xamante ne billaay bés bu sottee doo ko mën a fecc. Xam nga loolu teguñu ko fenn. Yow bu ko defee nga ne faa na sama jëkkër de moom nekkul ci dara instant bi ci man rek la nekk, ci man la kii. Bu ko defee nga daal di bàyyeeku, doo psychologiquement doo def sa xel ne man ko sama jëkkër à tout moment mën na takk ñaareel. Léegi nag bu indee keneen nag la problème bi ci lay nekk, da nga naan kii nii waxuma woon lii, wala moom ko taxawe woon yoon bi, wala nii ak nii. Majeure partie bi lii toj seen kër yi mooy góor ñi dañuy jël maata tucc tucc seen kër ba mel ni doom, ñu génn ci biti du yuuxu wàllu. Loolu dëgg la.
Maa la wax loolu parce que xam nga
Fii nii ak góor ñi ma ko sañ a wax, may ma zey ak góor ñi ma ko sañ a wax, fii ku fi sa kër tas rek la majeure partie ñoom ñoo tasal seen bopp, sa loxo nga ca biir génnu ca.
sa loxo nga ca biir,
Kon donc dama ne voilà, kon est-ce que góor ñi waruñu di yemale tamit zey?
marto ba ko toj yaa ko yoroon. Waaye yemale bi nag ci lay ñëw parce que mën nañ ne yemale sax dafa xaw a metti ndax dara yemul.
Waa dara yem, waaye nañ jéem rek.
Waaye nag ñu nekk ci juste milieu rek, góor daal da nga war a équilibré, waaye waroo fuñ la xëcc rek nga daal di dem foofu.
Waaw. Billaay.
Waaye nag day fekk si rek la paa ba waxoon, nee na doom ja man de mosuma màndi, waaye ba ma takkee ñaareel laa màndi. Kon yëg nga ne ñaareel ak sàngaraayam day màndiloo, ndax nee na ba ma yeggee kër ñaareel ba lu ne yekk naa ko aaw ba ceet ba jeexee ci laa xam ne vraiment man damaa màndi woon.
Dégg nga boobu, dégg nga boobu. Déedéet kay. Dégg
Mosuma màndi benn yoon laa mos a màndi te mosuma naan sàngara, te ba ma takkee ñaareel la. Kon nag ñaareel buy màndiloo, ah loolu rëy na.
la man. Ah, xam nga war nañ ko seetaat tamit ñaareel yi. Ah, sama xarit yi, xam nga man tam ñaareel yi moom vraiment samay xarit lañ. Man Yàlla dogal na ne ñaareel ñi moom dama leen a bëgg.
Say xarit lañ.
Dañoo dem sax ba aaw yi ne ma est-ce que ragaloo ñaareel yi? Ku ci mel ni ñaareelu les dames de fer de la 9-1, ñooñu macha allah, ñooñu ñaareel joo xamante ne duñu fitnaal seen aawo. Waaye bu fekkee da ngaa ñëw indaale say béjjënu gannaaw wala ku la boot du yomb, du yomb. Kon donc voilà, ñaareel yi nañu mel ni ñaareelu dame de fer de la 9-1, daal di simple, baax, yaru, rafet njortu, voilà, mi ngi noonu.
Rafet njort rek, ndax ki ngay fekk si xamoo kan la. Rafetal njort ci moom, mën nga yaakaar ne nit ku safaanu la, fekk nit ku baax la.
Billaay wallaay.
Waaw, waaye góor ñi tam ñoo koy def, ndax dañuy dem ca kër ñaareel ba naan ko sama aawa sama yaaya ma ko takkali ju woon, xaw ma cuuraay, xaw ma dara.
Xaw ma cuuraay, xaw ma dara bu weex, xaw ma nangam nangam, te fekk na sa aawo daa cuuraay cuuraay ba cuuraayal jinne ña jinne ja alee. Kon xam nga kooku mën na cuuraay. Waaye nga dem ci sa kër aawo, sa dem ci sa kër ñaareel, yàq sa aawo ba mu yàqatu ko ba bu génnee ñu na ah cam a nangam, fekk na la mu xam de ah cim boo moytu sax ñaareel bi nga takk xamu ko.
Waaye nag fa est-ce que xam nga ne góor ñee tas seen kër yi, góor ñee tas kër yi de, ndax boo demee ci sa ñaareel, boo gisee mag ñu njëkk ña seen kër yi ñu amoon, kër polygame yi amoon jàmm, parce que doonuñu doon bëgg a wane fu ñu far, ba pare dañ daan rafetal.
Wax naa ko léegi de, wax naa ko léegi te dañ ciy taxawaat nag duut ci baaraam nag. Billaay
Léeg-léeg sax aawo bi safaanu nga ne ko ah sama aawo moo fi gën. Waaye boo demee takk ñaareel, waaye boo takkee ñaareel ne ko man kay yéex naa laa xam, sama aawo fi gën a yées, mosul def nangam, defu fi dara, 10 ans de mariage zéro, mu dindi un ba rocci un ba ba fa zéro ba ne defoo fa dara.
billaay, loolu yëpp dañ koo corriger ke sama aawo fi gën a yées. Ah ah,
Léegi nag kooku nag di ñëw jàpp ne kii kat comme aawam deful dara, xaaral ma ñoo def si, te fii lu fi waay def rek defit la, defoon nañ ko defati ko, mooy loolu.
xaar ma ñëw diir ko mbagg, xaar ma ñëw diir ko mbagg, mi ngi noonu. Moo tax ma ne aawo yi il faut tamit ñu teel a ngemb, def ca ba def ca ba def jotee, def ca ba def jotee. Loolu buñ ko defee benn ñaaral du ñëw di leen fëkk.
Am na solo. Waaw
Man bëgg naa aaw bu pare démb tey soog a ñëw.
waaw, waaye bàyyi bañ takkal la wujj nga door a xeesal amul solo.
Yaa ngi may dégg, bàyyi bañ takk ngay doog a dëbb dëbbal di doog a kii. Man bëgg naa bu ñaar bi bu ñëwee fekk na lu mu def defit la, lu mu fi fekk ay maccaat la, fekk na yow def nga ba def macha allah, li fi nekkoon yëpp rek nga ko ba des lu maccaat bi.
Dégg naa la, dégg naa la de. Waaw,
Kon donc ñaareel yi tamit dañoo war a def seen bopp ña ñun dañ leen
Waaw, nanu bàyyi nag. Xam nga sëy yi, boo gisee wujj yi am problème, dañ ñi ci dugal a tax. Ndax yow bu dee da ngay sëy, nga jël say xarit dugal ci kee am camp wam, ku ne am sa camp, ku ne am sa état major général, ku ne defar say missile, ñu yeb la yeb la yebee la lu ne, nga daal di yegg, yeggoo pour dara lu dul yegg pour defante. Mais bu nit di booy dem fenn yóbbu woo jàmm, bul xalaat fekk fa jàmm. Mais booy ñëw indi jàmm, boo demee foofu mën nga faa fekk jàmm. Du noonu? Donc na ci gars yi bàyyi xel, kuy dem rek nga demee njott bu rafet. Soo ñëwee nag fekk aawo boo xamante ne aawo xooskatu jana nga xam nooy defeek moom.
Dëgg la.
Ku ne rek na nekk ci place am. Te jëkkër yi tamit jéem a yemale, donte yemale nag dafa xaw
Dëgg la. Waaw, yemale sax dafa xaw a metti, waaye nañ koy jéem rek, ndaxte wujje moom alaa kulli al noo def mu am yooyu tiraillement yooyu feeling la ci.
Dafa nekk
Ndaxte gën gi mbindeef sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jabar yi mas nañ koo taaj réunion ne ko tey jii nga wax ñu ci ñun ñi ñëpp kan nga si gën a bëgg. Waaye dafa jël dërëmam muus. Xam nga yonent bi macha allah kuy jàngale ci moom ngay jàng, kenn du moom, dafa muus mat, daal di jël dërëmam, ku nekk mu jox la dërëm, ne leen ka ma joxoon dërëm bi kooku laa gën a nopp ci yéen. Wax ja jeexul. Kon wax ja jeexul, ku nekk nopp nañ la, wax ji jeex. Gis nga guñ dañoo war a demee psychologiquement ak xel, ne xam ne kër du doolee koy yor, du fit fit, du xët xët, kër xel moo ko yor, surtout ment ñaari jabar. Waaw, benn jabar sax xel moo ko yor, waxtuma laa ñaari jabar. Cuune du ko yor, jàmbaar dëgg koy yor. Mi ngi noonu kon.
Waaye nag li may wax rek, góor ñi tamit, ku ci takk rek na nga takk sa seytaane, ndax boo takkee sa seytaane nag lu ci bëri dootoo ci dugg.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaye nag boo takkee ba mu ñëw te du seytaane bi nag, il faut nga wuti seytaane bi.
Mi ngi noonu.
Loolu rek moo koy
Takkal takkal ku mat saytaan, waaye des fois nga takk ku la mat saytaan te teewul ngay nekk ci loolu di séentu leneen de.
Waaw, su boobaa da ngay gis ku la ëpp seytaane.
Xam nga dañ naan dafa war a weex bët, waaye góor ñi au lieu que jigéen di weex bët, góor ñi ñoo weex bët.
Ah, noonu la.
Ne ñuy lekk seen maafe fii, nga ne ah maafe bi fekk ña ngay séentu suppu kànja jàmbur. Xam nga loolu tamit du dëgg, du yoon. Mais nañ ko jël teg ko ci temps.
La ma ndaw sa waxoon rek ne ma lan mooy téye góor, ma ne ko kenn du téye góor, kër ngay téye ak njaboot, ndax góor kenn mënu koo téye. Nañu bàyyi góor ñi ñu libre, ku lu ci waaye bëgg a def rek nga def ko.
Def.
Na ku ne rek gérer sa ku ne sa aawo bopp nga.
Wujje du rey.
Reyul kenn. Ah, attention, wujje di reye, bu fekkee wujje ba nga am du magu mankan kunkan, nga xam ne daa ànd ak ay mbokkam, ànd ak njoñam, fu ne mu dugg fa, ñëw buy ñëw bu ne salaamaaleykum nga ne ko abal naa la. Ah, loolu tax gaa yi ragal wujje di, waaye nañu gën a góorgóorlu rek, Yàlla nañ jàpp ci Yàlla.
D'accord, est-ce que d'accord nga tamit ñu takkal la wujju tey rek nga buub say kaake, buub say dëbbës, wax fa lu mel ni ay ne mot, buub say bagage dem? Est-ce que loolu tamit ci mat la bokk?
Bokkul ci mat. Jéeg balaa ñuy gën a xam matam ñu takkal ko wujju, nga ne tekk tey bu la ci dem tëdd faan ngee fekk góor ñi duñ la fa indil kilo banaana.
Wallaay maa la
Te da nga sonn sonna sa njaboot.
Ak ñoo féroce.
Na nga toog sa kër ne tekk tekk woon la yoon, te moytu xarit yeeg kii bañ ma takkalee wujju lii laa def man ke ba ma defee ba ma waxee.
Bu doon mën a mën a joo gis, bu doon moom dara du ko def. Kon nañu moytu bu doon mën a mën a yow xool li la sa conscience may nga demee noonu ak li rafet nga demee noonu.
Parce que léeg-léeg nag faa di nga ànd ak góor lu yàgg, séq ak moom loo xam ne tey bu takkee wujju te bu takkee keneen, doo am na loo xam ne sax doo ko si ñemee àddu.
Dëgg la.
Ndax da ngay jàpp ne kii defal na ma lu ne.
Waaw.
Def nañ lu ne, jaar nañ.
Ji na ma ngor.
Ji na la ngor. Waaye toujours rek jàmm jooju yow mi nga xam ne yow la ñuy fekk si, yaa koy cultiver ba pare si sa kër. Keneen ku ñëw fekk la ci.
Waaye mbaa yëg nga ne am na jigéen ñu bari ñoo xamante ne ragaluñu wujju de, ragaluñu wujju, mais seen góor ba ñuy dem naan dañuy takki wujju mënuñu ko zëy, mënuñu ko. Te xam nga ne bu fekkente ne yaa ngi gàddu sa benn kilo muy të, est-ce que ba tegee 2 kilo doo diig? Da ngay diig. Moo tax góor ñu jigéen ñu bari bañuñu wujju, mais dañoo bëgg seen jëkkër mën ko, ndax jabar kenn du ko mat, dañ koy mën. Nañ waxante dëgg tamit, mënoo indi sa benn aawo fii ni ci kër gi, daraam doyul, lekkam doyul, naanam doyul, solom doyul, nga génn fii gis ku mel ni Mari Ndiaye mu coppati sa lañ ci sa coppati, nga ne tey laa koy takk par la force, dajale sa daqaar, dajale sa lingom, dem takk ko. Bu ba setee mu ñu indi ko ci biir kër gi, nga boole leen ñoom ñaar ñëpp di toroxal, kenn dootu ci amati lekk, kenn dootu ci amati naan, kenn dootu ci am loo sol. Est-ce que loolu tamit dëgg la, Zey?
Waaye faa nag ñëw nga si fu am solo, waaye def nga nag loo xamante ne aaw buñ fi takkal wujju rek loolu lay def, mooy lim gi. Nee nañ nag aawa yi dañoo lima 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 lim ba seen baaraam yi gàtt, ndax ku si nekk da nga aawa yi dañoo lima lima lim ba seen baaraam yi gàtt.
Waaw.
Da nga naan ba ma fi nekkee dara newu fi, ba fi nangam ak nangam, ba fi dara.
Wax nañ dëgg nag, man a ànd naa ak ñoom de, wax nañ dëgg de, wax nañ dëgg, ndax xam nga ne mool Parce que loolu mooy dëgg, Zey, loolu mooy dëgg.
Nga fi ba pare.
Nata aawa da nga jiitu ci kër di muñ nag lu metti nag, di muñal sa jëkkër, muñal nga ko xiif, muñal nga ko mar, Muñal nga ko rafle lépp nga toog. Kon bu demee ba fekkente ne mën na ko ba waaj a takk tamit, na la teral ba pare. Waaye am na ñoo xamante ne mën nañ ko, dem nañ takk, teraluñ seen aawo. Dangay gis seen aawo yéen leen sarax nga xeeb leen. Jéng gi mënta ñàkk. Alaa kulli aal noo def ñu jéng, waaye buñ ko fësal, comme ni ma ko doon waxee léegi, buñ ko fësal. Macha Allah.
Moom mënta ñàkk, waaye buñ ko fësal. Te na gaa yi delloo si xel yi, xam ne góor boo demee ba ne damaa war a yor ñaari jabar, ñetti jabar, da nga koo mën.
Dëgg la.
Ba pare mat ko.
Waaw, mat ko, loolu da ciy am solo. Waaw Zey, xam nga polygamie li ci nekk yëpp mënu xajul ci émission. Dañ ciy daal di jël rek taf yëngal, yaa ma gën a xam. Bu ko defee ñu jël ci rek, waaw, mi ngi noonu, nañ ko jël daal. Xam naa ne li ci nekk yëpp mënuñu koo waxtaanee. Donc ñëw nañ ci suñu cappaan ndaw émission. Dama lay bàyyi rek, daa mel ni indeeti nga astuce bu am solo pour jéeg ji. Jéeg ji, ubbi leen nopp yi, jàkkaarloo Zey, mu jox leen astuce bu am solo boo xamante ne di ngeen ko mën a jëfandikoo sans danger.
Waaw, mu ngi noonu, comme ni may wax rek, na jéeg yi ni jël bic di noté, ndax fàtte dafa yomb.
Waaw, voilà.
Fi mu toll nii feebaru fàtte gi moom ñëpp la def.
Billaay.
Ñuy jël bic di noté, ndax lu ne rek da nga ko mës a soxla.
Dëgg la.
Tey nag astuce bu may indi, damay wax ak directement jigéen ñi nga xamante ni du ñu yëg bànneex ci sëy. Ma leen di digal képp koo xamante ne Ci yow.
Wax ko ci kaw.
Te am na ñu bëri ñu koy dund, am na ñoo xam sax dañ koy rus a wax. Mais sa jàngoro boo ko waxul rek
Du fa jàngoro dañ koy weer.
Ba Boss Média ñëwee la lépp leer.
Dëgg la.
Ku ubbi Boss Média rek fekk ci astuce yi.
Télé jeunesse.
Daal di jël sa bic rek daal di noté.
Télé xale.
Rek, waaw.
Maa la wax lii.
Noonu léegi su ko defee nag ñu daal di jël ñi nga jigéen ñi nga xamante ne du ñu yëg bànneexu sëy, nañu di jël aldanke.
Aldanke ci boppam.
Ak feuille de jekka. Ñu bëri xam nañ ko.
Ak feuille de jekka.
Boole ko. Baxal ko ba mu ñor.
Waaw.
Boo ko baxalee ba mu ñor, nga daal boobu tam boo ko baxalee ba mu ñor day mel ni dute.
Waaw, day mel ni dute.
Day neex ba dee. Nga daal di ciy naan, di ko naan à chaud.
Waaw.
Boo koy À chaud nag, vraiment macha Allah, boo dawalee diir di nga gis Ba pare bu fekkee da nga am début fibrome wala début myome sax, Donc tooyee biiru jigéen dafa war a set.
baax na ci. résultat. Waaw, da koy raxas, dëgg la. Dëgg la.
Dañ ko war a raxas ba mu set.
Macha Allah.
Voilà, te boo koy utiliser aussi di nga gis ne vraiment sa xet neex na, xet bu neex ngay am.
Dëgg la.
Vraiment sëñ bi kontaan, lépp neex, macha
Dëgg la, macha Allah. Kon donc Zey, li nga indi am na solo.
Loolu laa indi woon.
Nee naa à chaque fois garab soriwul, dafa làqu dong, te ku ñu jegee rek daal di xam ne garab soriwul, di nga fi jële yu am solo, yu am njàngat. Bu ñu ko jëfewee daal, xam naa dinañ gis résultat te dinañ gis ne macha Allah, tabarfakal la, maa la wax lii. Léegi Kër neex, mi ngi noonu.
Jigéen wéree rek kër neex.
Zey, looy tàggatoo?
Maa ngi tàggu suñu mbokku téléspectateurs yi rek, di leen wax nañu wéy ci appuyer ci cloche bi.
Dëgg la.
Daal di abonné, di jot notification yi. Jot kii yi ñuy def ci thèmes yu am solo yi.
Dëgg la.
Ci astuces yi, ci devinette yi. Vraiment stress bi bari na.
Waaw, voilà, mi ngi noonu.
Xalaat Sa culture générale, def sa astuce, sa kër neex, loolu dara gënu ko neex.
Yokk sa culture générale.
Maa ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen émission.
Waa Zey, jaajëfal naa la bu baax a baax. Ñu daal di ñëw rek ci suñu devinette du jour. Mu daal di nekk: mon premier est un membre d'un animal, mon second est un membre d'un être humain, mon tout est une ville qui se trouve ici à Dakar. Ñuy laajte daal qui suis-je à vos claviers. Bi moom yomb na tarkalla, macha Allah. Dem leen rek ci commentaire yi, daal di fay bàyyi seen réponse comme ni ma leen ko tàmm di ko waxee rek. Neexal bu duun mi ngi leen di xaar fii, bu am am solo boo xam ne kuñ ko ci jox daal di nga ko mën a defoo, macha Allah. Duñu noppi nag te gërëmuñu vraiment suñu fii nii nga xam fii la ñuy defee émission, macha Allah, The Place. Ku fi ñëw di nga xam ne restaurant bu am solo la. Ànd leen fi ak seen amoore, daagu nànk ñëw, ñu servir leen lu am solo, ngeen lekk lu neex, naan lu neex, daaguwaat nànk ñibbi, nga xam ne fa ngeen jóge daal am na solo, macha Allah. Fii neex la def. Ah, kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro émission les 20 minutes de Zeyfa. Merci beaucoup.